Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yépp ci weer wi nga xam ne ci lañu dugg, te bis nekk ca bopp bu ama am solo la, boo xam ne jàngale na lu bari ci dundug jullit bi. Ba ca gën a fës mooy kennal Yàlla, bàyyee ko ak sa bopp. Bu ñu demee ci Alxuraan, danañ ca fekk Yàlla di wax ak nun naan moom mooy ki bind. Yàlla moo bind. Waxuñu bind sax, waaye moo fent. Nit day fekk li Yàlla bind, mu dajale ca ay yëf yëfaan, defar ca dara lu taxaw. Waaye yemi dajale yooyu yëpp, Yàlla leen fental boppam. Badiu samawati wal ard. Foofu laaj na fi laaj boo xam ne moom rek moo mën a tontu, te tontu li moo ne lu yomb la. Badiu samawati wal ardi anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu saaxiba. Ki nga xam ne moo fent asamaan ak suuf si, waaw, nu muy amee doom te balaa dooma am dendandoo am? Te bokk yi, ki am dendandoo ba di ca am doom, day fekk mu am silsila boobu nit wala boobu leneen lu dul nit luñ xam. Te badiu samawati wal ard, ki fent asamaan seeg suuf si, su amoon dendandoo ci waxin, danañ ne diwu ko defal dara, ndax borom dendandoo yi, borom soxna yi, ñene ca tool ya, lu mu néew néew seen soxna dana dem yët leen ndox fekk soxla nañ ko, wala ñu defa yenn mu yët leen añ. Waaye subhanahu wa taala jombante naag loola. Anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu saaxibatun wa xalaqa kulla cheyin wa huwa bi kulli cheyin alim. Moom moomu nag nga xam ne moo fent asamaan seeg suuf si, li ngay gis ci kaw suuf si lépp, moom moom yi moo ko fi indi, moo leen sàkk. Mooy ki nga xam ne mooy jox nit ñi ñuy lekk di naan ak lu dul nit ñi. Bokk yi, fàttali woon nañ fi keroon ne ku ci yor ak jur ci biir këram, bu tàmbalee ami fan rek, mu tàmbalee jàmbat dund bu jafe bu mu dundale jur googu, naan lii daa jafe, njëgg daa kawe, lii njëgg daa kawe. Day dem ba dutu ko tal, wala mu sàkkal ko pexe jariñoo njëgg moom. Waaye dem leen léegi ci àll bii rek, xool ki nga xam ne moo sàkk asamaan ak suuf, moo tuur am ndaxam, lépp di am ñax, waroom jur yépp yeewi seen jur yi ñuy dem di lekk te duñ ca fay dërëm. Waaye bokk yi, kii fent asamaan ak suuf si mooy ki nga xam ne mooy jox nit ñi ñuy noyyi te duñ ca fay dërëm. Bokk yi, fàttali nañ ne noyyi yi ñuy noyyi muy dem ak a dikk, su newoon ci yeneen yoxo yu dul moom, am na ñu fi bàyyikoo ñu bari, ndax li ñuy jëfandikoo muy ak nit, saa buñ la indilee aw këyit, boo yeexee fay ñu dagg ko nga ñàkk. Ñooñu kooku lu mel noonu nag, su fekkonte ne noyyi nit ñi ci yoxo yooyu la nekk, nu muy demee? Waaye ki leen jox ñuy noyyi di dem ak dikk te duñ ci fay dërëm, di jox jur gi ñuy lekk ñax mi ne gàññ, nga xam ne dañuy lekk lekk ba sonn toog, mu taw ñu naan ca ba màndi dem toogaat, kooku bokk yi ma bind asamaan ak suuf. Kenn defalu ko dara, kenn jàppalewu ko ci lenn, kenn dimbalewu ko ci dara. Ñépp fi la ñu ko fekk te fa lañ koy bàyyi. Waaye mooy tege ak wéradi it, waaye mooy fajit.
Waaye mooy rey di dundal, mooy dundal di rey bokk. Bokk yi, kuñ la mën a wax ne mooy nangam ak nangam ak luñ ko fonk fonk, moo ki bind asamaan ak suuf, moo asamaan ak suuf ñoo bokk ku leen bind ñoom ñaar kepp, ak nu mu mën a toll. Te kookoy nu mu mën a toll, bul wax mukk ne moo fi indi jàngoro ji. Boo ko indi rek ñu xoolaat la, wala mu lu tax nga di ma ko wax. Waaye boo nee ku dee moo ko rey it, mooy la bu mu la ko waxati, ñu di ma woo barab sàngam, te ñu ko bàyyi mu doon kam doon rek. Ñeneen ñi ci diggante bi ñëpp, lu fi waay am moo la ko may. Bu ñu yéemal kenn nag ak mayam ne Yàlla moo ko may. Yàlla mu bind asamaan ak suuf mën naa maye lu ne te lu tax mu jeexal ko. Bokk yi, nit mën naa may ñi dëkk ci réew mi ñëpp photo wu ak moom, ku ne am ab photo bu mu ànd ak moom, te du tax jëmmam ji wàññiku dara sikk ca. Misaal mu gàtt la, waaye suñu Borom sorente nag foofu lool. Mooy ki nga xam ne lu dal nit ñi moo leen ko teg, bu ko teggiwul kenn mënu ca dara. Mooy koo xam ne it lu mu tàllal nit ki kenn mënu koo bank. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lah illa hu, wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli. Mooy ki man te du tële dara ba faw. Ñi ci des ñëpp ay bindeef lañ, dañuy man di tële. Innahu ala kulli shay'in qadir wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ñi ci diggante bi ñëpp, ku ci ñëw àdduna du man dara. Dañ naan demal waaye maam diw wala bàjjan diw. Luñ koy defal, taxawu ko ba mu mën a dund ni nun, defar ko ba mu set wicc, teg nee. Taxul mu mën de, taxul mu mën a wuti lum lekk, taxul mu mën a wuti lum naan. Suñu Boroom mi nga xam ne moo ko bind, ni mu bind asamaan ak suuf, moo ko boole ak kookee ko jur ab diir ba mu ko booleek moom. Bi mu koy indi it, wutal na ko lu muy lekk ba muy mën a lekk li ndeyam ak baayam di lekk. Li muy lekk lu mu meew moo xam ne mii fa muy jóge, soo jëloon looy dagge dagge ko, deret ngay gis waaye doo gis meew. Wa inna lakum fi l an'aami la ibratan nasqikum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saayigan lisharibin. Kan moo ko naan muucul meew dikk nga dunde ko? Du ndeyam, du baayam, du kennam. Yàlla bu ko koy jox, mu xam nu mu koy jëfandikoo ca saasa. Kooku nag, bokk yi, moo bind asamaan ak suuf. Am na xadis bu wér boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci nu ñuy moytoo wéradi. Bokk yi, wéradi ñaari xaaj la. Wéradi yaram goo xam ne da ngay gis ne diw lii moo ko dal, wala nga ne ko lu la dal, mu ne nangam, ñu yebal ko ci xamkatu kuy faj loola, ku am xam-xam booba. Waaye nag am na geneen wéradi goo xam ne wéradi pas-pas la tudd. Nit ki mën na koo wéradi te du xam ne daa wéradi. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 10 nit dañoo ñëw, kenn ku nekk wàcc lam waroon, yeew ŋaat ŋaati wutal si ko, nuyoog moom, mu fay leen, mu ne leen jekki leen, ñu jekki. Mu ne lu doonoon seen mbir? Ñu ne ko bëgg a jaayante ak yow. Mu ne ay ca. Te Yàlla moo ne ko woon ku jaayante ak yow, Yàlla la jaayanteel. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, yadullahi fawqa aydihim. Juróom-ñeent ñépp Yonent bi nangul leen, mu des kenn. Mu ne ko yow demel ne ñam àndaloon ne waaw, kii lu ne ci moom? Mu ne përëgam mii daf cee takk ab cawri, na ko dindi, su ko mënta dindi du ma jaayanteeg moom. Kooka ne loolu koy du ko, du ma loolu koy du ko yàq, ne ko tëppi dagg jox loxo Yonent bi, Yonent bi jox loxo sallallahu alayhi wa sallam. Kon kuy ànd ci.
Ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallama da ngay wér wérug pas-pas, mooy sa xol bi doo ca boole Yàlla ak dara. Yàlla mu bind asamaan ak suuf nag laay wax, doo ca boole li yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam indi dara. Ndax kat ni ma ko junjee léegi, nit ki day wér di wéradi. Bu wéradee am na saafara suñ ko ne na ko wut sabab lu ca ak wéradi ak wér, Yàlla may ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla du wàcce ci xeet wi mukk jàngoro te wàcce wut saafara su koy faj, waaye saafara sa nag du mës a doon mukk lu Yàlla xaraamal. Bokk yi, nit ñi kenn du leen faj ci seen wéradi yi ci tawxiid, wéradi pas-pas laa bëgg a wax, di leen dugal ci bunt boo xam ne nag Yàlla da koo xaraamal, muy buntu bokkaale Yàlla. Buntu bokkaale Yàlla. Innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu alayhi aljannata wa mawaahu nnaar. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Mën naa jéggal lu nekk ba mu des nag ku koy jéem a wutal ndend. Neewoon na ci Alquran: yaa ayuha nnaas duriba masalun fastamiu lah. Maa ngi nii di leen cax, na ngeen ko jéem a càqi. Maanaam dëkk na bari ñépp, déglu leen ko, fastamiu lah. Daan ne ku leen mën a joxañ banaan la moo fi indi mbindeef yi, ci misaal moo leen bind. Mbindeef yi, asamaan ak suuf ci la bokk, gàncax gi ci la bokk, lépp ci la bokk, jur geeg li ngay seen lépp ci mbindeef yi lañ bokk. Nee na soo leen dajale woon, su ëppoon kenn, ñooñu ngeen di wax ñëpp, su ëppoon kenn ngeen dajale leen ak seen daraja ya ngeen leen di takkal, mënuñoo defar sax lu toll ne aw weñ. Te ku ca aw weñ sarax dëgg-dëgg dana wuti keneen ku ko ca dimbale moom. Inna alladina tad'uuna min duni illahi lan yaxluqu dubaban walaw ijtamau lah wa in yaslubuhum dubaabu shay'an la yastanqiduhu minhu da'ufa taalib wal matlub wal matlub. Kon boog maa qadarullaha xaqa qadri, kon boog day mel ne tegguñ Yàlla dëgg-dëgg fañ ko war a teg. Yàlla noonu Yàlla musal ci loolu. Wéree dig yaram ay sabab mën na koo faj. Dem ci xamkat boo xam ne lam xam dagan na ci ab jullit mu xam ko, mu faj ko ca, la ca des mu bàyyee ko Yàlla. Ndax ñooñu it kat nit dem na ca ba tàyyi di faju ji, doxe fa faatu, te du tax ñu ne moo ko faat, dina Yàllaa ko faat. Yàlla ma ko faat nag, bu wéree it Yàllaa ko wéral. Waaye bokk yi, wéree dig pas-pas nag seen saafara la am, muy tuub. Tuub kooku lañ naan delluwaat ci Yàlla. Koo xam ne jóge woon na fa moom, jàpp ne Yàlla nekkut ak moom fenn, te Yàlla nag moo waxoon ci Alquran ne ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Fu ñett nekk moo leen ñeenteel, fu ñeent nekk moo leen juróomeel, fu juróom nekk moo leen juróom benneel. Lu mbooloo ma bare bare ci lim, bu ñu limee ba àggal ne lii lañ fi gis, ñi ñoo fi teew, dañ koy fàtte, waaye moo ca toppaat, moo leen tollanti, moo tollanti mbooloo mooma. Kooku tollanti mbooloo mi nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci jaarale ci aw làmmiñam, Yàlla ne: thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama inna Allaha bi kulli shay'in alim. Kon koo xam ne dafa am wéradig pas-pas, mooy toog ba mu neex ko mu ne cawri bii ku ko takk nangam ak nangam. Am na ci wanekaay yu xew léegi, réseaux sociaux, koo xam ne da doon jaay ay cëwri yoo xam ne danaan ku ko yor di sàcc sa alal. Laata mu fay jóge moom ci jotaay ba ñu sàcc ko. Kon wéradik pas-pas dana yóbbee nit lu nekk. Tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla ne ci ñépp lañ la yónni, Ne diw duma jaayante kii ndax cawri bii mu takk. Ndax lan? Cawri ba dafa am lu mu koy wan. Kii daa wéradi ci pas-pasam. Sakkantumaa nag ñu fab kenn ci mbindeefi suñu boroom yi bëgg koo teg barabu suñu boroom, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Cey waji kuñ teg barabu suñu boroom tam xam lañ ko wax lu mu doon. Bu fekkee kuy dund la, bu ko xamee jar na mu téewanteeg moom téere baat. Bu fekkee ku fi nekkul la, na ko jégglu te xam ne fa mu nekk amul lu ko neex. Bokk yi, tey ku ñu yëkkati woon teg ca kaw ne la yawee Sëñ Muntaxa, la muy jëkk a def ba feet wàcc lay def. Te Sëñ Muntaxa dégg nañ ci yoo xam ba tàyyi muy wane ne moom ki ñuy tudd di ko tudd nangu wut ne moom la. Bokk yi nag, foofu barab la bu ñu mën a nekk. Ka muy tudd ne moom la it, nañ ko déglu ba xam moom bu ko fekk woon dana jël lum néew néew ci ne moom mooy ki bind asamaan ak suuf, waaw wala déet. Am na xasidaam goo xam ne guñ siiw la, yu siiw yi lay jël ndax nit ñi mën koo xam. Am na gum tënke safaru bamsasin junnatun, ma nga tàmbalee saxaxta li rabbal bariyatil badan. Li ci ëpp sax bu ñuy yëgle màggal gi moom la ñuy jàng, tawxiid kese la. Saxaxta li rabbal bariyatil badan adhabta qablu man xalaw ni bi dadan. Yow sama boroom mi moom bindeef yi bind leen, rabbal bariyati, maa la doon ñaan nga wéral ma wér gii ma am, yaa ma ko may, yaa ma wéral, du keneen. Gaa yi ma ko siqalit lii jëm ci man di ko tële, doonu ma ca dara, lépp yow a. Fadaytani rabbi bi sirrin wa alan zaxzaxta anni idaaka bi walan lan yusibana illa ma kataba allahu lana. Ne ko yaa ma jot yow sama boroom, fu ma dugg te waruma fa dugg, moo xam muy foo xam ne fii nit ñi xam nañ ko wala fu ñu xamut, man xam naa xel ne yow a yaa ma ca génne. Loolu nag maa ngi ko teg ci nee na lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil muminuun. Waaye ma ngi ko jeexale tirsi an il amraadi sixati l badan wa daa rabbi muxrijiya bi dadan bi dadan. Pakk bi dox sama digganteeg wéradi gu may tëral ba léeg-léeg ñu toogub diir kenn du ne ma noo fanaane wala noo yendoo, Yàlla yow Yàlla yow a kooko daq kooko sori na lool. Ñu di ko tudd di tudd Yàlla nag muy wuutu Yàlla fenn, déedéet. Bokk na nag ci ñi Yàlla yónni ci mbindeefam yi, ndax nit ci mbiru doomu aadama bi mu yore, Yàlla moo ne woon suñu maam Aadama ba muy yey malaayika ya inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Wax nag yonent Yàlla Daawud ne ko yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ard. Waxoon na itam ila samuuda axaahum saalihan qaala yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayruhu huwa anshaakum min al ard wastaamarakum fiha. Waaye dañ dem ci genn xasida goo xam ne it gu siiw la, tudd Tuxfatul Mutadarriin. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada. Foofa it Yàlla mii bind asamaan ak suuf la fa tudd. Waaye am na koo xam ne it miin nañ ko, tudde ko Matlabul Fawzayn, alhamdulillahi alkarimi dil minan dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan. Waaye am na foo xam ne dafa doon jaayante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu ko ndigal dabee. Ubaayiu al yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Foofu danañ ci dégg ne li muy jox jox cër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bay jaayanteeg moom ala sama wa taa.
Asalullah alwafa, maa ngi ñaan lii ma jaayanteeg yow, Yàlla may ma fekk ak tal ba ma mën koo matal. Yàlla, yonent bi la jàkkaarloo woon, waaye Yàlla la doon ñaan. Zaliltu aabidan xadiman lirrasul min aami aysasin ila aami rahil. Am na feneen fi muy wax ne jaayante gi ma jaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci laa mujj dem ba yëg ne jaamu Yàlla laa, te ci laay des ba faw buy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbindeef yi ko Yàlla yónni woon, la ko tàmbalee ama ay sasin ba ba ma fiy jóge. Kon boog am na fu mu wax ne fa la nekk muy jaamu Yàlla, mus sa diir Yàlla mbagg fenn, te du ko mas a diir mbagg ba mukk ci àdduna. Am na fu mu wax ne yaqulu Ahmadu ilahi Ahmadu li anna xayra al qawli inni Ahmadu. Kii bëgg a wax yéen Ahmadu la tudd, di sant sama boroom. Ahmadu la tudd, di sant sama boroom, ndax kat lu li gën ci li nit di wax mooy maa ngi sant Yàlla, ahmadullah, alhamdulillah. Am na yeneen yoo xam ne bari na. Alhamdulillahi alladi qad arsala rasulana Muhammadan wa bajjala, ak alhamdulillahi alladi qad faddala rasulana ala alladina arsala. Kon nañu ko teg fa mu wax ne fa la tege, yam ca, te fas yéene lu ca way for fu mu jëm mu jëme ko fa. Ndax kat bokk na ci ak maandu leen lu nekk, boo ko fekkee te xamul ku ko fa tegoon nga bàyyi ko fa, boo xamee ko ko fa tegit te xam ne nii la ko fa tege woon nga bàyyil ko ko fa noona. Kon boog bokk yi, weer wi ñu dugg, ki nga xam ne moom la réew mi fas yéene dëgmal bisam, nañ xam ne ku kennaloon Yàlla la. Tukkeem bii ñuy waxtaane guddi ak bëccëg, kenn mënu laa wax ne maag moom a àndoon, kenn mënu laa wax ne ñun lañ jàppandoo woon ñoom ñaar, wala ñun lañ woowandoo woon. Déedéet, dane daal fu Yàlla nekkul yóbbu leen ma fa, fa seenum xel toll ak seenu dégg la doon waxe. Waaye fu mu mën a jëm xam na ne maa yakunu min najwa salasatin illa huwa rabiuhum. Musut na na diw ñëw, musut na na diw dem, mus sa woote appel, mus sa wut ku koy layal, mus sa wut ku koy tinul. Daa bàyyee Yàlla ak lépp, xam ne lu jot yomb, te lay jot di yomb Yàlla ko jotal, moo koy yombal. Kon boog moom ci boppam des na ci jàngale tawxiid. Bu fekkee dañoo yam ci lim bind képp yam ca, buñ ko jàngalee yam ca képp, tawxiid ju wóor la fi nekke woon, moom la doon jàngale, moom la doon yare ñam doon yar. Am na fi muy waxe ci benn téeréem, ci lay jeexale, lay firndeel loolu. Nee na ku bëgg a àgg ci Yàlla mii ngeen di wax waxe àgg ci Yàlla, àgg ci Yàlla, na ngooy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngooy, waxuñu jàpp de, ngooy. Mu mel ne dañ koo laaj nis koy defe, mu ne day taqoo ku teg tànkam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lañ xamoon musta jeng, te lañ xam la weesu musta jeng ci zahir ak ci baatin. Ba noppi it gën koo xam yoon wa, fu yoon wi defee ab lunk-lunk, ab virage, fu mu defee aw tund, fu mu defee aw xur, fu mu duggee ci dëkk ak fu mu duggee ci àll bi. Nee na nag ndax fa lay yem? Déedéet, kookee day fexe ba gëm-gëm yii kii gëmoon bi muy laata ñëw ci moom te bokkut ci diine, mu tàggale ko moom. La ca gën a yomb rek mooy mu dindi ci moom Boo xëyee di dem taseeg góor doo am dara, soo xëyee taseeg jigéen du baax, boo tasee ku gàtt du baax, boo tasee ku njool du baax, boo tasee ku xees wala ku ñuul wala ku xereer. Tuuroo ndox ci sa bunt door a jéggi. Looy daloo joggi ko ci sa ay tànk, wat ko ci sa gannaaw, sànni ko, door koo sol. Tey moytu bis sàngam ak sàngam. Nee na ni jikk tàggale koo ak loola, boole koog ñii la ko maam ya defee woon kese, takk ay cëwri, takk ay xaaw, takk ay lu ne. Man talaba alwusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada. Kon bis bi ñuy séentu boroom bis bi ñuy séentu moo nekk noonu. Lu ko way waxal lu dul ku gëmoon Yàlla la, wéttali ko Yàlla, bàyyee boppam ak Yàlla, lu ko dal looloo ko ko teg, te loolu lu mu teg waaye it lu woyof tooy yi lay doon. Waaye ku tegoon tànkam fi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon la, te fa la ko doon teg lu itam. Ku bañoon aada yi la, yi mu junj nii ak yu bare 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 yoo xam ne ma wax ci boo xam ne moom laay jeexale. Daaw tal ay loxo di ñaanal kenn, da ngay ñëw rek wax sa yitte, moom dana xam ne Yàlla dégg na ko te danga koo yaakaar. Dama amoon gëléem gu réer, ma di ko topp ba agsi ci dëkk bi, ñëw na naa la siyaare. Mu xam ne kii yitte yi gëléemam gu réer la am te Yàlla dégg na ko, mu ne Yàlla sa jàmbaa ngi nii, fii la am yaakaar te man yow laa yaakaar. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.